Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, nee na mu xaar, nee na mu xaar, nee na mu xaar. Waaw, nee na mu xaar. 10 secondes, 10 secondes. Go. Ami. Wax naa ko. Wax naa ko, moom moo taxaw. Ami. Wax naa ko, moom moo taxaw. Waaw, voilà.
Yàlla na Yàlla dafa fekk sama rakk ji, suñu sag nga, suñu lépp nga. Fii nga yegg tey, da nga ko yegg, da ngaa am liggéeyu ndey, am ñaanu waajur. Yàlla si jàmm yàgg, demal, Yàlla si jàmm yàgg.
Waaw, kooku nag mooy Lady Diama. Lady Diama donc man nag nee naa leen comme elle est belle.
Merci, merci vraiment.
Alors bonsoir tout le monde. Maa xam nga ni mardi ak samedi Marodi moo ko moom et que dama laa nar a léegi samay mardi ak samay samedi.
Ah bon, carrément mardi ak samedi la doon daw. Yaa ngi dégg lu ma miin sax. N'est-ce pas?
En tout cas, ñun ñoo ngi doon def 3 millions de vues en 24 heures. Est-ce que di nga ko mën a maintenir?
Loolu jar na ma koy tontu. Ah? Wala ma laaj leen, yéen ngeen tontul ma. N'est-ce pas dinaa maintenir niveau bi?
Jeex na.
Nag macha Allah, da ngeen ko mérité. Fii moom yéen a fi teg tànk. Vraiment, merci beaucoup, merci vraiment.
Merci à toi et tu es très en beauté ce soir. Donc,
Toi aussi.
Je te passe ce flambeau. Fexeel ba na nga ko garder bien comme il faut pour su ma ñëwaatee nga mën ma ko delloo.
Niveau bi dañ koy gën a yëkkati.
Waaw, lii am na solo trop, macha Allah. Lii mooy wane ni rek am na li nar a ñëw. Est-ce que waaw, léegi nag Alima, ana sama beneen micro bi? Defe naa Lady Diama ko yóbbaale de. Mais Lady, bëgg nañ la nag, waaye suñu micro bàyyi ko ñun maa fii. Xale yi danee nañu jaral nga leen yaru paanu xam ndox ba caaro yi.
Di jaay loolu yaa ko wax de.
Ak sa baay bu dee joxe barke, kenn du la yërëm.
Jërëjëf.
Maas nga nekk ci dëkk bi, waaye yàqoo dëkk bi, da ngaa defar dëkk bi nag. Ndour waale Mbargane Adja Ndour, kenn du yow. Waaye nag Zé ak Mouhamed Mansour, réalisateur bi ak maquilleuse yi nga xam ñoo doon jàppale, dañ leen nuyu. Xalifa, kontaan nañ ci yéen.
Jërëjëf.
Jonga maag séeri booyam si lalu jaloor ayaayo wuy wa manaabu gay garmi la.
Ay way way na la ci lalum jaloor ayaayo wa manaabu gay dama.
Fatou Bintou Ndiaye, tàccu leen ma faa, ana fan su faa yeey.
Waaw, ana fan su
Tàccu leen ma Fatou Bintou.
Ana fan su
Jooja baw ngaala bilaay, jooja baw ngaala bilaay, jooja baw ngaala. Su dee ba Yaasin Saago ak Baba Yaasin Saago.
Vous appelez toute la sécurité, c'est plus simple.
Yaa sañse nag ñaw, yaa sañse nag.
Waaw, mais
Ñëpp leen bëgg Fa ak Khalil.
Khalil, Khalil, gars yi nga dagg xale bi. Waaw.
Ñu arrière tuuti waay, ñu arrière tuuti waay.
Mais fa arrière, arrière, arrière.
Dafa bindu waay. Waaw. Waaw waaw.
Lii cool.
Ça va.
Kaa ñu aligné Fall, kaa ñu aligné.
Waaw jàmbaar, may ñu tuuti rek.
Maa liggéey de.
Waaw, da nga liggéey.
Dañuy liggéey rek.
Bul baare, bul baare, waaw, may ñu jóg. Waaw, nii fi nga taxaw baax na nii.
Ah, lan la?
Non, fii baax na, baax na quand même.
Ah.
Baax na, baax na.
Mais père, dafa mel ne tàng de. Kaa bi nga laal de. Jaajëf père, jaajëf, jaajëf. Ma ni faaw rek. Fatou Bintou ana nga? Fatou Bintou dafa mel ni ñëwul de.
Layla ñëw.
Wantaa bi dama koy indaale rek. Parce que xam nga damay ragal salle bi xaw a tàng.
Yes, dama ko xës ba miin, dootuma tànte leen na muy mooy. Ay waay, ay waay, ci lii juma afiya nga ni ma ci lii ragis nga cay gis bu ko waral.
Mais
Jërëjëf ala seng seng.
Yes.
Seng seng Biram Gueye Kébé yaay Awa Diagne.
Dëgg la.
Sini Baye Manga ak Jaxeeri Baye Manga, yéen nii rek ngeen mën a def.
Bilaay yaa baax.
Yéen nii rek ngeen mën a mel. Ngeen baax lool, yaru lool, waaye Alima.
Nijaay.
Acteurs yi ñëw nañu.
Takkusaanu Babel la ñu wax.
Takkusaanu Babel.
Alaaji Njuga Caam ak njabootam ñëw na.
Alaaji Njuga Caam.
Sadik la ñëw na ak ñaari jéegam.
Waaw, xam nga tey lii dafay wane ni.
Ak ñaari jéeg. Aw seex. Yaa neex teral nag.
Sénégal yi Sénégal yi nii.
Jooja yaa seytaane te bon.
Mais nag ñaari pa géwél yi.
Ah.
Jéeri Ngone kii Jéeri. Jéeri Ngone ak Mansour Mbaye.
Mansour Mbaye.
Jéeri Ngone Massamba ak Faly Ngone Massamba.
Dégg li.
Yow sa maam. Balaa mu sant dégg fukki bala ñaan tuy.
Dëgg la.
Ngay nit ku baax.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni moom mi sama goro la?
Moom Jéeri.
Jéeri Ngoné mi.
Doomu lay Mansour Mbaye.
Moom Aminata Mbaye bokk ndey ak baay, te Aminata Mbaye jur Fatou Seye Mbaye.
Dégg nga loolu, sa goro la.
Kii nag ay ci moom Mansour Mbaye.
Ma ko jàng biram góor càmm ñal titi.
Càmm ñal titi nit ku baax. Moo tax seen ànd bi du hasard.
Dëgg la.
Waaye daal xam naa ni trian ngeen, ay trian yu mag a ngi nii nag.
Nijaay.
Mass.
La grande famille est là. Famille bu mag baa ngi nii.
Waaw.
Marème Thiam.
Ndeysaan.
Yegsi na waaye jën yi ñëwul.
Ndeysaan.
Bakir Thiam. Ak Nabou Gueye. Nabou Gueye, bul boot Bakir tey de.
La ilaha illallah.
Bul boot Bakir de.
Alima nga ni.
Bul boot de. Nijaay.
Man ma xam nga lan laay laaj, lan laay laaj ba ki Thiam.
Waaw.
Seen escorte yooyu ñu leen takkaloon bi ngeen gaañoo noonu te ngeen doon fajante ci biir néeg bi, yéen yëfi seytaane yooyu ni ngeen ko mënee?
Bàjjen kuréel ngi.
Et puis yow da ngaa nangu trop boy, kii dina la gaañ de, dina la gaañ de, da ngaa nangu trop.
Mais nijaay.
Tonton Ndiouga, sa njaboot gi waxal ak ñoom. Alima, xam ni ñuy def.
Ah.
Dañuy bàyyi tonton Ndiouga wax ak njabootam.
Mënul ñàkk loolu.
Parce que ñun sonn nañu.
Loolu mënul ñàkk.
Wax nañu ba sonn, xam naa ni ñii ku leen nar a jubanti yi da ngay dëng.
Nijaay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.